Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool ci teew bi nga xam ni dem ko fee teewaat ci émission bi nga xam ni moom mooy Cëy Àdduna. Cëy Àdduna nekk, saa boo leen ko déggee xam leen ni rek am na xew-xew boo xam ni am na fii nga xam ni moom mooy ci àdduna bi yëpp. Xew-xew boobu nag, kan moo ko dund ak kan la dal? Mu doon xew-xew boo xam ni lu bari lool la ci réew mi nu nekk, loo xam ni yàgg nañu di ko waxtaane ci diggante doom ak wayjur, waaye tamit ci diggante wayjur ak doom. Ndax ni ma ko yàgg waxee rek ne wayjur ñaare danay sonn lool ci doom trop, sëy sëy gu metti ak jigéen, mu bàyyi tamit jigéen sëy sëy gu metti ak góor, ba suñ borom dogal ab doom mun caa sosu. Yenn saa yi nag doom yi duñu xam ci yenn difficulté yu metti ak yenn jaar-jaar la seen ñaari waajur jaar, ba tax ñaare bu nu màggee duñu xam lu ni mel. Xale bu góor bi nga xam ni moom moo nettali jële histoire, nga xam ni nettali na histoire gu tiis goo xam ne dafa ko dal ci dundam la ko dale, waaye tamit mu sokkee ko tamit ci waajuram. Wax na ni Yàlla dogal na mu doon noon kuy góorgóorlu lool ci wàllum njàng, ba suñ borom def mu am ni mu jaare ki way juróom ci jaar-jaar yu metti, Yàlla may ko ñaar rakk yu jigéen, waaye tamit moom muy taaw bu góor. Taaw bu góor googee nga xam ne nag moom la nekk, baayam sonnoon ci moom lool, rawatina tamit way juróom bu jigéen, ñu di ko jàppale ci wàllu njàngam. Mu dem ba suñu borom may ko njàng mu mucc ayib, mu dem ba suñu borom daal di ko dénk liggéey gu baax a baax bu ñuy wax xeetu transitaire. Ginnaaw na suñu borom dogal na waxambaane jooju nee na mujj na mu nekk transitaire, mujj yi tamit doon ko njàmbaar lool ci liggéey bi, fonk lool ay wuy juróom, ba tabaxal na leen sax benn kër goo xam ne ci lañ dëkkoon ñoom ñaar ñooñu. Waaye nag dafa am mbir moo xam ni dafa dab baayam, ndax baayam dafa amoon wëllëram gu baax mu nekkloon lu yàgg, booba xale bii ndaw la. Wajur baayam jooju nag mujj génn àdduna, bàyyi fi benn soxna su ndaw, maanaam benn doomam bu jigéen la fi bàyyi. Waaye tamit baayam moom waxambaane bi, wëlante gi mu wëlante woon baayu xale bu jigéen boobu taxoon bi baayu xale bu jigéen bi làqoo, dénkoon ko nag xale boobu mu téye woon ko. Ginnaaw soxnam soose mu fi bàyyi woon, am na beneen góor Yàlla gu muy sëyal, waaye doom ji mu am ak wëlërey xale bu góor bi, doom jooju ma nga nekk ci bàyyi xale bu góor bi mu daal di koy téye. Xale bu jigéen boobu nga xamee ni nag moo ne ci kër baayam, mu màggandoog moom foofa, yaroondoog moom foofa, daan dimbali yaayam ak baayam ba mel ni sax ñoom ñaar ñoo ko meññ. Waaye nag ni ma ko yàgg waxee rek ne àdduna ak la ci biiram lu ne nga ci biir. Xale bu góor bi nee na mu dem ba Yàlla defal mu Yàlla dogal muy liggéey transitaire, dem ba am cabinet, Yàlla may ko lool daraja ci liggéey boobu. Mu am benn bis mu ñëw ci yaayam ne ko dama bëgg jël soxna. Yaayam ne ko tee nga dem wax ko sa baay. Mu ñëw dem wax ko baayam. Nee na bi mu ko waxee baayam, baayam sant Yàlla bu baax ci jooji la wax. Xamal na ko ne yow sama doom, li ma bëggoon mooy xale bi na ci biir kër gi di faatu, ma amoon yéene yar ko lool mu màgg, te gis nga ni maa ngi jëm mag. Te ginnaaw baayam daf ma ko joxoon te mujj génn àdduna, te itam ma yor ko ba mu màgg lool, aw ma benn doom bu góor bu dul yow, te ginnaaw yow yaa ma yor, yor ko yor sa ndey, mosoyoon tamit nga continuer di ko yor, def ko muy sa soxna. Wax jooju nekk soxal lool baayam, waaye tamit soxal lool way juróom bu jigéen. Xale bu góor bi neen na yooyu jamono maa ngi koom ku bari, am baat ci jële réew, lépp loo xam ni Yàlla nga koy may doomu aadama, Yàlla mayoon na ma ko. Waaye nag baat boobu jibee jóge sama way jur bu góor, dama koo far lànkal, ndax am na keneen koo xam ni dama bëggante woon ak moom. Bi Yàlla dogalee nag mu gàntal baayam ca loola, Baat boobu naqari woon baayam lool. Baayam nag xamal na ko ne leneen loo def lu bokkut ak lii ma la wax, du ma ci am de lu ma neex, ndax xale bi de bëgg naa ku ma ko yoral, te aw ma wóolu te keneen ku dul yow, ndax ne ma xamee sa ngor ak sa mbaax ak mën a yar bi nga mën a yar njaboot, moo tax ma bëggoon la ko may nga mën ma ko yoral. Baat boobu nag tiisoon lool ci xale bu góor boobu trop sax, ba tax ma waxoon ne ma daaw def ma ne ko naam, mu ne ma mujjuma koo jël, ndax am na beneen jigéen boo xam dama seqoon ak moom aw àndin, muy koo xam ni sama collègue de travail la woon, nekkoon sama cabinet. Bi Yàlla defee nag ma gàntal sama waajur bu góor ca loola, ca laa mujj dem nag fasanteeg sama coro boobu ma nekkal, bëgg ko lool, ma bëgg ko takk lool, te aw ma fan laa koy waxee. Ma mujj ko dagg bii ñu ànd dem vacances ca Dubaay. Dama mujj nag wut beneen baay ak beneen yaay ak beneen ndijaay ngir bëgg gi ma bëgg xale bu jigéen boobu, ànd ak moom Dubaay, ñu may ma ko nag, bu ko defee may sëy ak moom. Waaye nag sëy boobu dama ko mujj nëbbu sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen, di làkkoo xale boobu, di sëy ak moom te kenn xamu ci dara, ba am ca ñaari doom. Waaye nag ñaari doom yooyu mu ca am du ca mucc, ndax ginnaaw ga la ko baayam waxoon ba léegi ma nga fa, ba léegi loolee jógu fa. Baayam nag ginnaaw yëg na ni doomam bu góor boobee nga xam ni moom la waxaloon ne ko ni xale bu jigéen bii nanga ko takk, doom ja góor ja bañ. Baay ja nag mer na ca loola ba mettit boobu jàpp ko ci xol, mu feebarul ak moom diiru 6 at. Ca la mujj ne ci sukuraat, daldi woon ndeyu xale bu góor boobu, xamal ko ne diw de maa ngi ko sant dara mu di ko bañ, doon tey am nay koom, ndax yaakaar na ni alal ji mu am ak dara ji mu am ak maxaama yu mu am, jàpp na ni moom war dama mën a yilif, ba itam di doxee ca ndam ko neexee, ba itam du respecté mukk sama diggante ak moom. Maa ngi lay seral de, saa bu ma génnee àdduna nang ma ko yëgal ne ko ne sama dëj benn mbuusu ndox sax su ko ci jëndee na ko yëg ni maa ngi safara. Te itam def na ma lu ma naqari, ndax tiisloo na ma lool sama kanam nawle boobu nga xam tey ma ngi bar sax. Wax ko ne ko daal bëggatuma daram, doon te bàyyi na ma fi ànd gën jigéen ci bànneexu bakkanam, dem feneen di sëy ak moom, am ak moom ñaari njaboot, may dox ba di ko dégg ci mbeddu mbaa jàq. Mbir moom mett na ma lool, ma sonn ci moom trop. Naka mu dénkaane kàddu yooyu teg na ci at, doom ja ñuul, ca la góor ga génn àdduna ci ginnaaw. Góor ga nag mujj na faatu, yóbbaale joojale kàddu nga xam ni moom lay bonte woon doom ja. Te itam doom ja mujj beroon këram ak soxnaam jooja, mu takk ci loo xam ni benn waajuram yëgu ko, ndax xeetu koom-koom gi mu am wala tamit xeetu wërsëg bu ko Yàlla dénk. Foofu nag ma faral di fa taxaw tuuti di wax ni doom bu góor mbaa bu jigéen ak kum mën a doon, na bàyyi xel ni mënta mag baayam, mënta dépasser doom, waaye tamit mënul nekk kilifay baayam ak daraja joo mën a am ak maxama joo mën a am. Doom na xam ni moom doom rekk la, te itam nay diisoo ki way juróom, ndax loolee li koy noppal. Baay ji nag mujj na génn àdduna, doom ji ñëw ca ndey ja, wax ko yaaja, yaaja xamal na ko ni sa baay nee na demam gi mu dem de yóbbaal naw naqar ci yow, ginnaaw bu mu la dënkee woon nga takk xale bii nga xam ni moom lañ ko joxoon. Wax na ne nag deew de dëjëm bii nga xam ne ci la nekk, bis boo ci jëndee benn mbuusu ndox na nga yëg ne ma nga safara, ndax sa dërëm bëggul mu dem ci dëj bi, ndax bàyyi na fi 1 million 300 buñ ko dëjale. Mbir moomu nag tiit lool ci xale bu góor boobu, jaaxle dikkal ko lool ci loolu. Ba dëj ba jeexee nag jaaxle na, nekk na 5 at yoo xam ne jaaxle na, joxul benn ay kim takkoon, gisu ko benn yoon, ndax baat boobu ko bàyyam waxoon. Mujj na nag moom fase ki nga xam ni moom la takkoon ngir bëgg a takk xale bi nga xam ni moom la ko baayam waxoon. Ndax diiraa baayam bi mu deewee ba léegi, nee na ma daaw de 6 ans, sama cabinet yàqu na, sama client yi ma amoon dem nanu, sama lépp yàqu. Mu mel ni dañ ma dëddale ak am alal ak daraja.
Amatuma ci dara, mënatuma ci dara. Waaye nag dafa mel ni sama bàyyi ñaan boobu dafa ma dal, ma jàqare lool nag. Fu ma dem ñaan rek ñu ni ma sa bàyyi la ñaanal, te fekk la mu def la mu bëgg defuloo ko rek, loolu mën na indi ay jëye. Mujj na nag fase aawam jooju, ñëw nag pour takk xale boobu, fekk xale bi am na beneen jëkkër gu muy sëyal goo xam ne moromam la. Maa yi muy ñëw di ko setti ak di ko bëgg, boobu xale boobu ma nga nekk en état. Mbir mi nag tiis ko lool. Fu mu dem nee na di seetlu, ñu xamal ko ne ko diw moomee la sa bàyyi waxoon nga takk ko, sa koom ak sa wërsëg ci la nekk, ndax barke bàyyi koy joxe. Mu nekk nag xibaar gu tiis boo xam ne bari tamit lu muy dal lool ay góor mbaa ay jigéen. Yenn saa yi way jur yi am lu ñu joxoon ci doom, doom gàllankoor ko bañ ko, fekk na looloo gën ci moom. Yenn saa yi nag nit di bañ dara, fekk looloo gën ci moom. Waaye nag yenn saa yi nit di bëgg dara te fekk loolee gënul ci moom. Waa ji nag li ko yóbbee loolu lépp wax na ko ne sama bakken laa toppoon ak sama alal ak sama man-man ba jàppoo ni maa yilifoon samay waajur. Kon loolu lañ sa mën a jàng bari na. Kon doom war na bàyyi xel diggante waajuram bu góor mbaa bu jigéen. Waaye tamit waajur bu góor mbaa bu jigéen war naa moytandiku di gaaw a ñaanal doom, ndax waajur ñaanam dafa foor, bu ñaanee rek doom mën na ko dal te day gaañ. Mu nekk nag xibaar gu tiis gu yéeme lool. Jamono yi ñuy wax ak yéen nag, xale bu góor googu Yàlla dénkatu ko koom, ma ngay takkal léegi ndànk-ndànk. Jigéen jooju dem na, jigéen jooju nga xam ni moom la ko bàyyam waxoon ma ngay sëy keneen. Ñun nag niñ ko yàgg waxee rek, liggéey bi du weraate du xaste, waaye laayante biir la, fexe ba kenn ku ne ci yéen mën ci jële ay njëriñ. Waaye nag buñ fàtte mukk di abonné ci chaîne bi nga xam ni moom mooy Modou Modou TV. Émission bii nag moo tudd émission Cëy Àdduna. Cëy Àdduna nag saa boo leen ko déggee rek xamal leen ni loxo dar na ca bopp mbaay tamit ca gémmiñ. Ni ma ko yàgg waxee rek, képp koo xam ne ci yéen am na tolof tolof gu ni mel, mën naa woote ci 77 818 37 56. Heure bu wootee rek incha allah danañ ko mën a déglu ba itam xam la ne ci moom, man cee waxtaane ngir kenn ku ne mën ci jële njëriñ.